Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi yëkkati nuyoo ci turu suñu jëwriñ Serigne Cheikh Abdou Latif, di jiital si nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér, ba naar yim naar ngir liggéeyal ko sëriñ bi lépp àgg tam ànd ko ñun. Noonu lañ koy ñaaneele jëwriñam ja Sëriñ Amdi Moodu Mbenda ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di nuyu kilifaam gii ci jataay bi di soxna su Mbàkke moom Sëriñ Abdoulahi Mbàkke moom Sëriñ Touba ak mboolem soxna yi mu àndal ci liggéey bi yépp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mbokki Baay Faalam yii toog, te buñ ci tuddee Sëriñ Cheikh Amdi mii toog moom Sëriñ Amdi Moodu Mbenda, tudd ci Sëriñ Daam Soda mi yor seen kàddu ak Sëriñ Asan Ndaw mee, tudd nañ njaboot gépp ak njaboot gi mu àndal liggéey bii. Jataay bii bu ngeen ko gisee xam ne li daan xew xew na, muy waajtaayu màggal gi ci commission bi jëm ci wàllum set setal dëkkub Serigne Touba bii, te Serigne Cheikh mii di kilifa gi ak njaboot yi mu sàndal yépp. Kon dañuy jox kàddu gi Serigne Cheikh Abdou Latif, moom la ñu jox mu yëkkati kàddu. Su yëkkatee kàddu jottali ndigal li ba pare, dinañ xool yi ci teguwaat ñu dooroo ko matale, ndax yaakaar naa woote bu njëkk la te dinañ woote woote waat. Ñuy ñaan nañ daan amee ndam, yàlla na sëriñ bi amee ndam lu kawe ren jii. Yàlla nañ ci dugg ak bismillaahi rahmaani rahiim, yàlla nañ ci génn ak alhamdulillahi rabbil alamin, yàlla nañ ci daje ngërëmul Sëriñ Tuubaa.
Barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu sell ba ànd ak siyaare ak cant ak ngërëm. Nuyoo bu jóge ca Cheikh Mouhamadou Mountakha jëm ci murid yëpp, waaye jaar ci Cheikh Mouhamadou Bassir muy sunu kilifa ci liggéey bii, muy liggéey bu magal gi te mu yor baatub sëriñ bi. Waaye nuyoo boobu itam bon masaan ñëw fii dañuy wax ne ba nu sëñ bi njëkkee liggéey loo liggéey bi, te mooy ba ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waxee ne ko nañ setal dëkkub sëñ Tuubaa bi balaa gëni sëriñ Tuubaa yee ñëw. Bam nu liggéey loo liggéey bi lanu waxoon ne nan dem ci ki fi nekkal Cheikh Ibra waxtaan ceeg moom, ma ko njabootam gépp ñëw ànd ceeg yéen, te ba fa jógee ngi jot ne ko ci murid yëpp ñu ànd ak yéen ñu seetal dëkk bi ni ko sëñ bëggee. Noonu lañ ko defee woon, sëñ bi am ci lam ci bëgg. Buñ jógee bi Seex Sidi Moxtaar nekkee lépp noonee rek lañ may wax, bala ñoo wax kenn ci liggéey bi nan ko wax ki fi nekk ak Seex Ibra ba noppi, bu noppee jàllale ndigal li ci ñëpp. Moo tax tey jii nag nu waxaat ko ci sëñ Amdi njabootam ngi ñëw teewal ko fi, ma leen nuyoo leeg ñoom, muy sëriñ Cheikh Fall mii ni ko Mahamadan loo waxee ak sëriñ la daam soxla mi yor kàddoom, ñëw teewee si jataay bi. Jataay bi it leen daan def mooy buñ toogee bala noo wax dara siyaare soxna Astu Mbakke mi sunu waajur di sunu kilifa di sunu jëwriñ ci liggéey bi, te waxtu wu nekk ab daw doxinam doxinu jëwriñ rek lay dox. Mooy njëkk ji bu ñu wootee ci réunion yi moo fi njëkk, buñ dee liggéey day tëj këram ñëw kër Sëñ Tuubaa ga nekk fa yor liggéey ba ba liggéey bi jeex mu ñaanoon yeewi ko. Kon noo ngi koy dellu di ko siyaare, di ko sant, di ko gërëm. Liggéey bi itam nun ñu fi daje ñëpp dugaan ca nun, mbir boo ko defee fukki at ak nangam kon war nga koo xam, te war na naa gën a yomb ci yow, te wax dëgg yàlla mi gën a yomb ci nun, ndax buñ ko mosaan woote daan ci am juróom-ñetti fan, mujj nu di ci am juróomi fan, ba léegi ñetti at yi mujj yëpp ci benn fan lañuy bale dëkk bi, di ko toll ci ñaari fan, Bay bàqee ñeenteelu fan ba yeewee ko. Kon xam na ni gën na yomb te noonu lañ koy defee. Noonu it ni la bëgg ñu defewaat ko ni ren. Kon nan waaje nun ñëpp nan daan waaje. Sëriñ Muntaxa toog na fii ba tàyyi te boobu ay yorul liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi, waaye jëwriñi liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi la woon. Te liggéey bii bu masaan ñëw danañ wax xayma bi nga xam ne liggéey bi am na ko. Xayma bi mooy wàccuwaayu liggéey bi ak doole liggéey bi ak njariñu liggéey bi. Danañu ko wax, wax naa ni ci lu bare ba tey. Taw na fii xamal nañu ne setal Tuubaa de yett ci la gën a gaawe: xol bu set ba du bëgg lu baax, xel mu sell bay xalaat lu baax, ak set ci bàkkaar. Daana waxoon nañu fii nenu ci mbale mi la gën a gaawe. Waxaat nañu fii itam ne liggéey bi setal Tuubaa de da masa liggéey masa yitteel Sëriñ Tuubaa. Daana toog ci njaareem di waxtaan ak taalibe yi, wax ne sama dëkk bay Tuubaa, ku ma fa setalal ab xasab ma warlu la sa kër ci àjjana. Loolu kon xam mën nañ cee xamee doole setu dëkk bi. Ñu wax ne Cheikh Moustapha Al Karim mas naa woote ñuy setal dëkk bi. Fi mu toog moo tàmbali liggéey bi njëkk a setal, te da doon setal di def ci ay poosam. Kooku lépp doon nu xamal doole setu dëkk bi la. Ba daaw Sëriñ Muntaxa waxoon na ne liggéey bi li ngeen ca dem, lu ngeen mën na ngeen ko ca def. Li ngeen xam ne kat dañ liñ leen beral séddal leen ko, ndax ñëpp la war, ñëpp a ko bëgg, waaye yéen lañ ko séddee. Kon na ngeen xam ne am ngeen cër bu matu cër. Loolu nag jëwriñ yi toog ñooy jëwriñi liggéey bi, ndax dëkk bi jëwriñ yi fi nekk mooy li ñuy tuddee chef de zone yi. Ndax dëkk bi boobaa dañ ko defoon ñeenti zone. Ndax dama bëgg lépp leer nag sama mbokk yi fi takk mooy sama mbokk yi Baay Faal yi nga xam ne ci ñoom laa bokk. Dañ ko defoon ay zone, benn, ñaar, ñett, ñeent. Zone yooyu mi ngi tàmbale woon ci yoonu Mbàkke wi ba ci tëlim njógo bi. Ñu defoon ko muy zone bu njëkk bi, Sëriñ Jang moo ko jiite woon. Sëriñ Jang nag Yàlla dogal na wàcc na liggéey. Maa ngi ñaan itam mboolem ñi fi nekk ñu fasal ko ci sun jataay bi ak sun liggéey bi, sun borom dolli ko ay yërmande ba dolli koy leer, dolli koy xéewal, dolli koy ngërëmul sëriñ bi fa mu nekk. Ba liggéey bi fa mu nekk mu xam fa ne ñu ngi soobu ci liggéey bi. Noonu lañ tàmbale woon. Ñu wutoon beneen zone boo xam ne mi ngi tàmbale woon ci yoonu te njóga bàgg ci yoonu Darou Mouhty. Zone boobu sëriñ Mourtala Si moo ko jiite woon. Ñu wut beneen zone bi mi ngi tàmbale woon ci yoonu Darou Mouhty ba Télib Daara, sëñ Aliou Niang mais moo ko jiite. Ñu wutaat beneen zone boo xam ne moo tàmbalee ci yoonu Daara ba dellusiwaat ci yoonu Mbàkke, sëñ Mamoorum sëñ Bass Fàllu moo ko jiite woon. Mi ngi ci àndoon ak sëñ Sang Jaañ mais ak sëñ Baara Mbàkke moom sëñ Bass. Noonu lañ ko tërale woon zone yi. Ci biir zone yooyu nag ak ci biir liggéey bi, mboolem zone yu bu nekk bu ci nekk la fa na ci ay daayira yu mag, la fa na ci ay kër yu seex, la ci nekk ci kër kilifa, dañ di jokkale ak ne chef de zone ba. Bu ñu ñëwee ci liggéey ba, ba liggéey bi waree tàmbali, bañ àbb oto yi, àbb matériel bi ñuy liggéeyee, bu ñu ñëwee ñu jël li jëm ci zone ba, ñu jox ko chef de zone bi, mu joxaat oto yi borom mbooloo yi. Waaye bu ñu waxee chef de zone yi nag du tee Baay Faal yi ba boobaa dañuy am ñu leen fa nekkal. Bu ñu jox leen ñoom li ñu leen di jox ci matériel bi mu dellu ci ñoom ak seen oto yi ñuy àbb ak yi seen tali bi indi, ñu liggéeyee ko ci biir liggéey bi. Bu ko defee ci biir loolu itam am na fi ay borom mbooloo yu mag yoo xam ne dañ ci biir zone ba la ñuy nekk, dañ leen di jox seeni oto yu bopp. Lu mel ni zone Daaru Minam bi, bu ko sëñ Daam Solo mii moo daan mankale njabootu Cheikh Mababou ak njabootu Cheikh Adama ñooy ànd ab liggéey ci Daaru Minam. Am na lu ñu leen féetale li tàmbalee ci kër gi jëm sowu ba am kër sëñ Basiiru, jàpp ci yoonu Mbàkke, jàpp ci yoonu Tëlim Njóoba. Mbooloo yi ca des tàmbalee fa jëm ci ginnaaw, muy soppee sëñ Basiiru, Soppee sëñ Abdou Hakim, daayira Tasawudu Sixaar ak bu jëm ci sëñ Ndam Ñas. Bu ko defee liggéey bi kenn ku ci nekk la nga ci daan féetewoo xam nga ko, ñëw féetewoo ko. Sëñ Sarr mi ngi nii mooy daayira tailleur yi te itam ak marché bi, ndax ñaari taxawaay la taxaw daayira tailleur yi ànd ak seen jàng ñu taxaw marché bi. Seen mi ngi nii ñëw na, Alaaji seen yi lay wax ci bu sëriñ bi ñëwee ba noppi. Bu ko defee ñoom lañ daan féetewoo xam nañ ko, ñu féetewoo waat ko ba taxaw liggéey ba mu aw yoon. Soxna Asu nag mboolem soxna yi tàmbali soxna maam Isa, soxna maam Isa ak njabootam ñu ngi fi, sëñ Abdoulaye Dieye ñoom ñu ngi fi ak daayira Ahlu Café bépp. Ñu buñ ñëwee dañuy ànd ak soxna ñi ci ànd ak soxna Asu, ñu wax leen liggéey bi ni muy tëddee, jox leen oto yi leen jox ak jumtukaay yi ñu wëyal ko. Sang nag dafay dem nekkal zone ba, nekkal fii it Matlaboul Fawzeyni seetal bu sëñ Abdouloo, ñoom itam li kër bi la liggéey bi fi ñu daan féetewoo ñu féete. Datu tàmbali mbale bi incha allahu yéene nañ def ko ajjuma la 18, nga xam ne benn fan lay doon wala ñaari safar. Dañoo tax dañoo bëgg bu ñuy tàmbale ci biir safar, ginnaaw alxames seen bu njëkk bi bu ci feeñee alxames dina ci bokk, waaye bu ci feeñut ajjuma la ci bokk. Kon ajjuma 18 lañ bëgg a tàmbali, mu wóor na nañ ci biir safar lañuy tàmbali. Sëñ bi Muntaxa waxtu wu ne moom bañ na ko dama ne sa bokk yi, sa bokk yi Baay Faal yi, dama féetaleeg ñoom te ba ñoom ñu jàpp ne jàpp ma kenn ci seen biir, te muy lu ma neex, lu rëy sa lu rëy ci man, lu seen sama xol ba bañ na ko Baay Faal yëpp, sëñ Cheikh Mbacke Baay Faal lañ may woore. Loolu nag bég naa ci lool, sant ci lool. Kon maa ngi koy gën a fetli kóllëre googu, di gën a jàpp cofeel googu. Bokk na ci mboolo borom mboolo yi nga xam ne dinaa leen tudd tey, ba bu ñu fi jógee man a tàmbalee soññee, ba bu ñu wootee waatee man leen a wax nu ñuy waaje, muy transporteurs yi. Transporteurs yi ñuy njëkkee muy transporteurs yi benn yi, ndax benn yi ñooy ñëw ci biir waar yi ànd ko noonu. Waaye transporteur urbain yi ak transporteur yëpp dama leen ci soññ daan bala ñu àgg ci bis ba ci sareet yi, ndax da ci àggee ci liggéey ba ñoom ñëpp la ñuy soxla ci liggéey bi. Dañuy àgg ci sareet yi dañuy wax ne bu kenn yàpp lu ku dul kuy bale ji wala mbalit jële ko ci roq yi sori yi, oto yi mënta àgg génn ko ci bitti, sareet yaa koy def. Kon sareet lay soññ bala maa soññ transporteur yi, soññ itam urbain yi, loolu soññ nag camion yi. Maam Mamadou Diop mi ngi doon sama ndaw ci ñoom, danaa ko jox sama kàddu mu dem ci ñoom. Buñ del sewaatee ci jataay yu mujj yi bu ñu war a yëkkati seen kàddu danañ ko yëkkati ñu ñëpp dégg leen ak nañuy waaj. Kon loolu nañ ñëpp xam ne mooy kàddu yu njëkk yi. Maa ngi nuyuwaat soxna si, di ko sant, di ko tàll loxo, di ko wax ne ko liggéey baa ngi nii, na ngi ci sakku ak ñaanam ak ko jàppaleel ak xalaatam. Bu ko defee nag sëñ Ndaam bu waxee, bu fekkee soxna si dana yónnee kàddoom, yónni mu yónnee ko. Kon nag nañ ko ñëpp xamee noonu, ñëpp jàppee ko noonu, te boo ko waajal yàlla nañ ci duggee ak bismillaahi rahmaani rahiim, génn ci alhamdulillahi rabbil aalamiin, day jeeg tawfeexi sëriñ bi ba am gërëmul sëriñ bi. Jërë ngeen ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp si turu Sëriñ Amdi Fall mu jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu Cheikh Fall gépp rek, di jaar si Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdou Latif, di ko jottali ab nuyoo sëriñ bi mu jëm ci Cheikh Modou Mountakha, di ñaan yàlla sunu borom yàggal ak dundam lool te wéral ay cëram ba naal yi mu am ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii ci toolu lislaam bii sunu borom kàttanal ko ba mu def ci lu kawe njortam, ànd kook murit yépp nag. Di jottali ab nuyoo bu bàyyi ko ci sëriñ bi mu jëm ci mboolem sangam yi di njabootuk Sëriñ Tuubaa gi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen gërëm, di leen ñaanal yàlla yàggal leen te dëgëral leen, yàlla mottali ñoom ñépp seen yéene. Di dollee sant bu baax taalibe yépp nag nga xam ne suñu yaakaar dara génn ci Sëriñ Tuubaa. Nee na mi ngi siyaare ñépp, di siyaare njabootuk boppam gi muy njabootuk Cheikh Fall. Di nuyu nag wala may jottali ab nuyoo boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci njabootuk Cheikh Fall gépp mu jëm ci Serigne Cheikh Mbacke mii moom Serigne Abdou Latif.
Di jottali seenu cant ak seen ngërëm ak seeni siyaar. Ñooñu nga xam ne da ngay sëñ bi daal la sa bokki Baay Faal yi, waaye ñun moom bëggu noo doon sa mbokk, dañuy bëgg a doon say taalibe rek, yaakaar leen di leen liggéeyal rek, ndax loolu la Cheikh Ibra Fall jaayante woon ak sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi lay ñaanal nag ngay mbégum yoon wépp nag, murit yépp a ngi lay ñaanal. Baay Faal yii ñoom ñépp a bég ci yow, ndax xam na ni da nga leen a séddoo, waaye ñoom it séddoo nañ la. Gis nañ ni nga leen jàppe ak fi nga leen teg ak ni nga àndeek ñoom ci liggéey bii, waaye loolu ndimbal suñ borom la, ndax lu sëñ Tuubaa def la, loo xam ne sëñ Tuubaa ko wone muy jëfi suñ borom. Waaw, ñépp nu ànd nag dëggal ko. Murit yépp nag ñi ngi lay sant di la gërëm. Loolu ab yónnee la boo xam ne moom mun ñu ko woon a ñàkk a jotal. Di dollee sant rek li ñuy wax nag ci turu sëriñ bi, ci liggéey bi nga xam ne ndigal la, de ndigalu Cheikh Modou Mountakha. Sëriñ bi wax na ni moom njabootu Cheikh Fall gépp ni ñu leen xamee, li nu fi indi te bàyyi nu fi mooy jëfe ndigali sëñ Tuubaa yi rek. Amuñu bëgg, amuñu lu ñuy seet, amuñu fenn soxla fu dul waxtu wu ndigal li rotee nu jëfe ko ni ko sëñ Tuubaa bëggee rek. Sëriñ bi wax na ne njaboot Cheikh Fall gépp ñi ngi sa ginnaaw ci liggéey bi ak beneen liggéey bu mu mën a doon bàyyi ko sëñ Tuubaa jëm ci ñoom, ñi ngi lay déglu rek. Taxawaay buñ ci mas a am parce que yéene am ci taxawaay bu ko weesoo, ndax doxinu taalibe moo mel noonu. Tey murid ju ne day gàcceel démbam, ndax pas-pas yi waxtu ne day gën, daa war a gën di yokku, ndax sëriñ bi moom boo ko jëfalee mu fay la. Ki nga xam nag soo ko defalee loo man mu defal loo mënut, boo ko defalee loo mënut mu defal lu la jomb. Boo dëkkee ci def ko defal ko loo mënut, xamal ni waxtu wu ne yaa ngi am lu la jomb. Ku ñu defal lu ko jomb nag day xam ni kaw ko defal am na lu mu warloog moom. Mooy li ñu warloog sëñ Tuubaa, njukkal liñ ko ameel mooy lépp lu di ak bëggam rek nu defal ko ko nam ko bëggee. Foofu nag lañu fas yéene teg fa sunu tànk rek. Sëriñ bi daal nee na moom njabootu Cheikh Fall gépp ñu ngi sa ginnaaw, nañ ko daa ànd ak yow fépp foo leen joxoñ ña nga sa secteur yooyu ñu wax ak zone yi, wet gu mën a doon rek njabootu Cheikh Fall gaa nga fi. Bu nu xëyee bu soobee Yàlla na nga ko bëggee dinañ ko ni defee, te fa suñu yéenee teg la benn coono fa nu féete daal incha allahu dañ la ko defalee na nga ko bëggee. Waxtu woo ñëwee yewi leen it ñu delluwaat di xaar leneen ndigal rek. Sëriñ baa ngi lay sant di gërëm di sant ñëpp rek, ñuy sant soxna maam Assoute di ko siyaare bu baax a baax. Waaw, murid yëpp daal ñu ngi ci ginnaaw sëriñ bi. Waaw, noo ko bëggee rek Mbakke, jekk nañ ngir ànd kook yow. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Moom liggéey bi dafa séene sëriñ bi am ndam. Loolu Mbàkke xam nañ ko baax a baax. Sëriñ bet mi ngi santaat baax di ñaan sañ borom gën la fee yàggal. Te liggéey bi ngay liggéey sëriñ bi gis na ko, taxaw gi nga ko taxaw gis na ko bu baax a baax a baax. Moom it nee na mi ngi sàkk ñu ñaanalal ko sëriñ Cheikh mi baax, ndax taxawaay bi sëriñ Cheikh am si moom it xam na ko baax a baax, jàppee na ko comme waajuram. Te man mii seede laa si lu bëree bëri bëri. Ba si koor gii paas rek indil nañ ko àddee joxande sëriñ Cheikh dana ma jëlal bool bi nga yóbbul ko sa bopp, boo eggee nga joxal ma ko sonaas te wax mu ñaanal ma. Kere ba ma eggee tuur dafay xéewal ngir kontaan lool sëriñ Cheikh mi. Kon yàlla na suñu borom mottali liggéey bi, dafa leen tawfeex ak taysiir ba li ngeen bëgg ngeen am lu kawe seen yot. Kon dafa mel ni dafa guddi, waaye sëñ Dame Sorong rek la ñuy jox mu tënk, bu ko defee ñu jox sëriñ bi mu ñaanal mbooloo mi.
Gépp sëriñ bi am tuuti rek kàddu yoo xam ne si ñun bëgg a leeral ginnaaw bu leen nuyoo ba noppi, noo ngi jéggulu ci kàddu yi sax ci wax gi, waaye nag dafay loo xam ne si moo tax mu bëgg ko leeral rek, mooy ci mbirum sëñ Jeng. Sëñ Jeng ci boppam moom nekku fa, waaye nag ña fa nekkoon ñëpp ña nga fa. Sëñ Saal mii mooy seen kilifa, mooy seen njiit. Moustapha doom jee moom la mooy chef du village, moom chef du village bi. Abdou Kane mooy secrétaire bi. Ñoom ñëpp ña nga fa, mag ña fa àndoon ak moom ci liggéey bi, ñoom ñëpp boole nañ ay yoon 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 wax ma ko ni ma lépp loo xam si daana ko bàyyi sëñ daana ko def, nana ko sëñ Cheikh di wax nu di ko def, nana ko sëñ bi wax nu di ko def. Yow mii li la sëñ bi def loo lu mu ci mën a doon boo nu ko waxee daana ko def. Loolu ñoom ñi wax nañ ko ba tàyyi. Kon nag dara jógu fa, jëmmi sëriñ nag moo fa nekkul, waaye ña fa nekk ñëpp taxawaay ba sëriñ taxawoon daañu ko taxaw.
Bu ko raw. Kon nag sëriñ moom nekku fi, waaye ñëpp a ngi fi. Sëñ Sall ñii xam na li may wax, mooy seen kilifa. Moom la fa sëñ Mountakha teg ko ci seen loxo te ci ndigalu sëñ Mountakha. Kon nag sëñ Cheikh, lépp lu sëñ daan def bu na sa xel dal bu baax a baax, daañu ko def. Ñun ñii nga wax itam lan ca man daanu ànd ak moom def ko, ndax naka jekk ñoo Cheikh Ndam ñoom ñii ak mat Jóob ñuy ñoom ñëpp ñoo daa ànd di ànd ak sëñ Cheikh nekk ci gannaawam. Ñoo ne ñu laa defee dara du jotee xam du ca dem.
Sëriñ bi daa fa wax ni laa tafxalu shay'an bi xayri izni, bu leen def dara lu ndigal lalut. Kon amaat nañ ndigal lu jóge Cheikh Mouhamadul Muntaxa jàll sëriñ Bachiru wàcc sëriñ Cheikh Abdou Latif mii muy set setal dëkk Sëriñ Touba bii. Li sëriñ Cheikh wax si ku setal dëkk Sëriñ Touba bi, Cheikh Muntaxa wax ko ko ak lam sa junj yàgg na ko wax. Kon yaakaar naa xam nañ liggéey bi. Kon liggéey baa ngoog, sëriñ bi nee na le 18 août lay doon, dajeek ajjuma. Kon na ko ñëpp préparé, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku fi nekk ci réew mi ak ku nekk ci bitim réew. Te ku ni boo xamante ne bu sëñ Touba nekkoon dinaa jaayan sama lépp, sëriñ Muntaxa mii sëñ Touba jox la ndigal, kon ndigal loolu mooy ndigalu sëñ Touba la ñooyam. Kon na ñëpp waaj, na ñëpp takku, na ñëpp préparé, na ñëpp jaayantewaat ci lépp. Te wax naa fii daaw ni leen kuy dem ci xare da nga yóbbaale ngàndaay. Ngàndaayu mbale nag rato la, buret, jaasi ak li xew lépp. Ndax yaakaar naa ku ne xam na ni dëkk bi ni mel, dañoo nekk ci nawet, mbalem nawet lañ nekk, mbalit mi day diis. Ñi nga xamante ni koñ yoo xamante oto mënu faa dem, oto mbalit yi, ndax oto mbalit bu jug ngir génn am mbalit dem dugg fa ba ngoon jot mënta génn, loolu day tardé liggéey bi. Ku am mbalit na nga ko génn ci 30 bi, te ñun ñëpp ñuy fafoo ko xam ne ndigal li ñun ñëpp la ko sëriñ bi jox. Ñu ñaan daje si ngërëmu Sëriñ Tuubaa te defe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te wax na ñëpp tàllal loxo yi sëriñ bi ñaan. Bu talaataa bii di ñëw lañ fi daje insha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.